Positif muy garabu yokk awra bii nag bu efficace bi la, efficacité laa ko tuddee. Père Khadim, Cheikh bee ki fi indi fii si réew mi.
Waaw, Cheikh bi de li mu indi moom, man de gis naa lu ne, mais lu mel ni moom maa ngi koy doog a gis. Loo xamante ni boo ko yokkee de, boo ko naanee da lay, boo ko ci kiyee da lay jox li nga hauteur bi nga bëgg.
Waaw.
Sérieusement parler, man wax dëgg Yàlla day. Ah, man de sama waa ji ci jël moom, kooku du waxantu, kooku de nee na ma Xaadim. Ah.
May na la si.
Ah, affaire bi koy moom bëri nañu koy laaj de.
Boobu kay moom xam naa war nga sa yeneen Waaw.
Non, fi ne nii moom Sénégal moom. Ne leen wóor na seen aajo faju na.
Kon Cheikh bi li mu indi nii yow convaincre na.
Yoo tot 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 lay moom kay déggul ma la. Kay boo bëggee loo bëgg moom, boo bëggee 1 mètre, boo bëggee ñetti ngëp, boo bëggee ñeenti ngëp.
Kon yërëm naa ko jigéen kooku de.
Ah déet, xam nga góor nag moom wax dëgg Yàlla moom.
Waaw.
Mais dama wax ni. Mais man création xamul nu mu ko defaree, man loolu mooy sans problème.
Moo jaaxal ñëpp. Nee naa ko bu nekk gis naa ko, mais bii
da nga doon dégg di dégg nit ñi ci nax nit ñi, mais bii.
Waaw.
Weddi gis bokku ci.
Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff, en face hôpital CTO. Taïf Karo nag, Jibi Bamba mooy gérant bi. Ah mbokk yi, Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi. Lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax, gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo. Nga mën fi fekk ay karo italien, karo espagnol wala karo indien. Ngeen mën fi fekk ay karo poli 1 mètre 20 pour seen ay salon wala salle de conférence. Ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn, ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette, ay grès poli 60 60, ay plinthe wala ay baguette, ba ci ay karo parquet, lépp am na ci biir Taïf Karo. Ay karo espagnol 60 60 wala 40 40, marche escalier wala contre marche. Ah mbokk yi, lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire, gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo. Li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo. Boo jëndee karo yuy dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo, nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir, defal la ko cadeau, muy chaise anglaise, lavabo, ba ci lépp luy taaral salle de bain, waa Taïf Karo dañ la koy may. Moo xam kër gi nekk niveau 1, niveau 2 wala niveau 3. Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène. Ah sama mbokk yi, yéen ñi nekk ci diaspora bi, am seeni sànca fii ci Sénégal, bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib, adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo. Gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85. Ak Touba Taïf Karo ñooy number one ci wàllu jaay karo.
Yi ñi ngi amaat mbégte bu baax a baax ak contentement di jawkaat ak yéen. Tey nag sunuy doom la ñuy tudd, bu ñu ko waxee sunu doom la ñuy ngénte sax laay wax, ndax Modou Anta sans frontière, man ak moom ñoo bokk nekk ci làmb ji, ñu bokk nekk ci làmb ba pare bokk dëkk làmbaay, maag moom ñu ay làmbaay làmbaay lañ. Tey suñu doom la ñuy ngénte, moo tax di nga fi gis njabootu làmb gu ne, waaye rawatina nag ki ñu toogal, Serigne Mor, borom révélation bi, nga xam ne moom moo def révélation boo xam te ni TikTok beeg fépp foo dugg moom mooy révélation bi. Moom moo wax jël bi nga xam ne Siteu ak Modou Lo ni muy demee, moom moo wax ne jël bi ci saako yi lay amee. Loolu lépp ba xam mi ngi confirmé waat ak léegi. Sëñ bi, ba léegi li nga waxoon yaa ngi confirmé wala?
Makan, ñu ngi lay fay bu baax, di nuyu ginnaaw ban sant Yàlla ju sant bi, sant suñu ñaari waajur, sant suñu yaakaar àdduna ak àllaaxira mi sëñ Babacar Sy, di ñaan Yàlla na yokk leeram, tas ci barkeem. Lu war a ñëw fii tey mooy suñu xarit Modou Anta, moo xewle di ngénte doomam, ñu ñëw teew fi di ko ñaanal doom ji, Yàlla may ko gudd fan, Yàlla sàmm ko, Yàlla aar ko ba mu dem ba fekkee seen njëriñ ñëpp si barke Seydina Mohamed. Waaw, loolu waral suñu teewaay fii tey.
Tey Modou Anta, sa diggante ak moom, relation?
Waaw, suñu lépp Makan, ñun journalistes yi, ñu nekk journalistes yi ñoo far. Journalistes yi ñoom ñëpp suñu xarit lañ. Modou Anta dañuy déggante, dañuy demlante, dañuy diglante. Su ma amee xew day ñëw, moom su amee xew ma damay dem, dañuy déggante téléphone. Comme loolu moo ëpp solo, parce que tey ñun axlu lamb yëpp ñoo far, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Su kenn xewlee muy bànneex ñëpp fay teew, su kenn xewlee muy nax ñëpp fay teew. Loolu wala tey suñu teewaay fii.
Nga wax révélation, mooy ku ko wax xam ne da ngeen a jëm ci bis bu mag, bis boo xam te ni ñëpp a ngi toog di ko xaar, muy révélation boo xam ne da nga ko def, ñëpp jël di ko reprendre at ñii di ko wax ci TikTok bi. Ma gis naa ci ay yenn maara yoo xam ne sax yaa tax ñime ñuy wax. Tey li nga wax ba léegi yaa nga fa wala?
Waaw Makan, li may wax, ñu ngi ñaan Yàlla, tey la samedi, suba la dimanche, dimanche bi ñëw mooy combat bi. Bu dimanche incha Allah rabbi, li ma la waxoon rek, wax nañ li ñu war a wax yëpp, def nañu war a jëf yëpp, jëf moo si des.
Di ñaan Yàlla, Yàlla may ndam, te incha Allah dina am ndam. Loolu mooy wax bu gën a gàtt bu soob Yàlla. Ñun pare nañ fépp, pare nañ lépp ñu war a def, def nañ ko. Ni nag booy ñaan, ñaanoo ma Samba, ñaanoo ma Demba, Yàlla suñu borom ngay ñaan ndam, Yàlla suñu borom moo ko joxe. Te ñun duñ ñaan ba pare dem sik sika. Li ñaan dañ si am imaan ak gëm-gëm ne Yàlla dina may Modou Lo ndam. Bokk ñu gis leen te dina am ndam bu soob Yàlla.
Ah, sëñ bi, bis bi nga dégg keroog si signature bi ni mu waxee ak Modou Lo.
Waaw, c'est normal, Siteu ndaanaan la, champion la, noonu la war a waxee. Mais Modou Lo mooy Modou Lo.
Li mu waxee noonu la war a waxee.
Noonu la war a waxee, loolu am benn problème. Mais bu dimanche na dëggal boppam rek bëri, incha Allah.
Nga dégg mu ne maa man Modou Lo fuuf.
Waaw, loolu sax xam nga yow mi sax yëguma loolu.
Ah, xale buy wax la de, mu am nag gëm-gëm de.
Modou Lo mag la.
Ah, Modou Lo xale la, waaye Siteu it xale la de.
Magan wax jooju muy bari ba dimanche ak jàmm, incha Allah.
Combat mën nañu xalaat mu gaaw.
Lépp si moom la des, te li ma la wax rek laa lay waxaat: su gaawee mu daan ko, bu yéexee mu daan ko, mooy xool bu ko sa arrangé, incha Allah. Waaw, ñun pare nañ fépp, ndam Yàlla ko yor te Yàlla dañu may ndam, incha Allah. Makan loolu wax bu gën a wér.
Mais man sëriñu Modou Lo yi, man moom dama leen di dégg rek, maanaam yéen daa mel ni làmb jeex na ba pare de ci yéen.
Waaw Makan, mais ñaata sëñ moo nekk si internet bi ne Modou Lo day daanu? Mais lan moo tax ñu ànd ak Modou Lo, bu ñu waxee rek mu doon bomb? Ñaata mara ñoo nekk si net bi ne Modou Lo day daanu? Ñu ko wax bari na, mais ku ne nag gëmal li nga gëm, ñu dee li la dee ba boobu. Siteu dañ ko dee ñaari mbir, gëm loo ko ñaari mbir, te ñaari yëpp du am.
Lan ak lan lañ ko gëmloo?
Dañ ko gëmloo ni ko da nga dóor Modou Lo mu daanu, gëmloo ni ko Modou Lo day daanu kat at.
Waaw, loolu daa mel ni dégg naa ko de, li gars yi wax wala loolu lépp lu ci am.
Yooyu bu amee rek moom lañ ko def. Su fekkee dóor mu daanu am na, moom lañ dóor mu daanu. Su daanoo kat ab lay daanu, mooy xool bu ko neex mu jël. Waaw, incha Allah. Des ñu bàyyi bala 24, parce que la 24 soretul. Maka ñun nekk ñu xoxotal, du ñu ragal, duñu wax tamit pour bëgg wax.
Déedéet.
Lépp lu ñuy wax daf ñuy fekk mu doon lu wér, lu leer. Mais bu la 24 su guddi, couronne bi parce lay fanaane waat, incha Allah. Yàlla xam na ko.
Sëñ bi, jàmm gën bëgg nañu ko de.
Ñoo leen ko gën a bëgg fuuf.
Démb Siteu woote na de répétition, jàmm gën fees dell.
Siteu ndaanaan la, champion la, nangu nañ ko lu mu doon. Mais Makan, roi bii ñuy coow laa wax, gars yi di am lu leen si metti, mu def koy bàyyi rek làmb.
Waaye sëñ bi, man loolu yaa ngi koy wax depuis Modou Lo avant muy bëri Ama Baldé ba léegi yaa ngi koy wax, waaye man gëwuma ko de. Day bàyyi waale roi des arènes.
Bala 24 incha Allah, nga fekk soretul. Man ko xool mu xam ne pare na. Nañ jël musique ñu teg ko fële.
Mais sëñ bi, poids bi Modou yor jaaxalu la?
Nañ jël musique ñu teg ko fële. Man damaa jël sama loxo bi jox ko Modou Lo, mënu ma jàpp, ma xool ko, mu xool ma. Sama xol bi sedd guy. Man ko pare nga, ñu ñoo si des. Moom lu mu waroon def, def na ko.
Mais poids bi Modou yor?
Macha Allah, moo ko moom. Naanul doom, naanul dara.
Amul lu mu koy pénaliser diggante
Déedéet. Maka ñoo mën ñoo doole.
Siteu neen da koy koŋ de, li Siteu wax koŋ Modou Lo.
Xam nga benn instant kilifa booy waxal da nga war a xam ne kilifa ngay waxal, te Modou Lo ku mu neex ku mu naax damay kilifa làmb ji.
Waaw, mooy buur de moom.
Waaw, Siteu am na yenn kàddu yoo xamante ni maanaam war naa mën a ñàkk si diggante moom Modou.
Mais est-ce que bëgg ko wax merloo ko pour Modou?
Modou kuy mer Maka ñu ñooy psychologique ba dimanche ak jàmm, incha Allah.
Bis bi fu mu toll, sëñ Modou?
Yii.
Bisu le 24.
Suñu doole fekkewu ko, suñu temps fekkewu ko. Maka suñuy million la def si combat bi nii.
Combat Siteu ak Modou Lo.
Barki yeneen Yàlla Muhammad, suñuy million lañ si def.
Dégg naa da ngaa fatu woon fan yii.
Makan man ndam daf maa jaral.
Di kurus.
Damay génn Sénégal léegi, du yàgg, feeg suba la, ginnaaw suba.
Dem fan?
Waaw, damay génn Makan. Makan caaxaan làmb ji. Modou moom pare na, li mu war a def def na ko, moo leen pare physiquement. Koo xool xam ne kii pare na physiquement. Ñoom benn porte na yaakaar ne mystique da nga koy fàtt mu jeex, koy fàtt, loolu amul sikk. Ku mu neex waxal lu la neex, ku mu neex defal lu la neex bala 24. Dégg naa benn mara bu ne sëriñu Modou Lo yi comme looy teg nga ñëw ngeen teg koy ñaar. Man sa wax day am seede. Jël naa sama téléphone woo ko, def ko haut-parleur si kanamu Nabi ak Xalil, ni ko bu la neexee nga teg 3 millions, ma teg 3 millions, ñu pare.
Mu ne la?
Mu ne noonu, man kilifaam laa, du pare ak man. Te moom moo tax lancé défi ñëpp.
Mu ne yow kilifaam nga.
Du pare ak man. Pourtant moom moo tax lancé défi.
Mais sëñ bi, yow kon boo gisoon kuy teg nii sax, yow ñeme nga génne sa xaalis teg ko.
Sama kayitu kër dinaa ko teg si combat bi.
Kayitu kër, sëñ bi?
Yàlla sey na ko. Parce que nag ñun duñu ay ragal quoi, du kenn ñu xoxotal. Modou Lo lu mu def si lamb yëpp, su fekkee si lay bëri ñuy xoxotal, ñu ngi dellu ginnaaw, ñun ay naafeq lan.
Makan, Modou Lo mën a gën a suñu karaw bakkan bii.
Waaw, seen nit la de.
Te bu la 24 lépp dina leer, incha Allah.
Seen nit la de, loolu xewle ma nga ca de.
Bala 24. Ada Fass moom ñu koy ñaan la 30 combat bi mu jëm.
Mais Ada, coow li bari na de, sëñ bi.
Coow comme?
Avance Liss Ndiago.
Non, combat boobu man du ma si wax.
Ndax lan doo ci wax, lan la?
Yëguma.
Tàggu na la.
Yëguma ko, du ma si wax te du ma si mës a wax.
Tàggu na la.
Déggoon ma la wax na combat Ada Fass Liss Ndiago, yëguma ko, du ma si wax te du ma si mës a wax.
Léegi boo ko yëgee après?
Du ma si wax. Du ma Du ma si def, du ma si dindi.
Boo ko yëgee sax doo ci wax. Boo ko yëgee doo ci def, doo ci dindi.
Yàlla seede na, aw ma si wax, aw ma si dindi, aw ma si defar. MMA bu mu jëm le 30, Yàlla na ko si Yàlla may ndam.
Mu jógee fa Lac de Guiers.
Lac de Guiers moo ko Lac de Guiers, Yàlla na ko Yàlla may ndam, mais moom Liss Ndiago du ma si wax, du ma si dindi. Aw ma si Du ma si wax, sama nekk si combat boobu, man personnellement du ma si wax.
Même bu Ada jëlee avance bi sax doo ci
Makan, du ma si wax.
Ada laa wax de.
Du ma wax si combat moom Liss Ndiago, du ma si wax.
Da nga bëggul combat.
Du ma si wax.
Waaye bëggoo ko.
Non, bëgguma ko kay, loolu day làmb. Léegi Ada bu daanee Lac de Guiers nag day dellu ba Liss Ndiago.
Déedéet.
Loolu moom la, mais man du ma si wax. Combat boobu sama yoon ne aussi, aw ma si yàq, aw ma si defar.
Woowu la wax la ci dara it.
Makan, digal ma wax na combat boobu noonu aw ma si wax, aw ma si yàq, aw ma si defar. Combat bi ma yëg mooy la 30, combat bi ma yëg moom mooy Lac de Guiers, dinañ si def lépp lu si war.
Même gis nga vidéo yi démb mu viral moom Aziz ñu toog.
Moog Liss laa la wax, moog Liss Ndiago, man du ma si wax, du ma si def, du ma si dindi, aw ma si yàq, aw ma si defar.
Même bu la Aada ñëwaatee yéegal sax pare nga.
Non, xam nga fii Sénégal kenn ku ne waaye xool li la arrangé nga def ko. Moom daa xool ba mu neex mu xam ni bëre Liss Ndiago moo ko arrangé, mu bëre Liss, loolu moom la.
Yow nga xool ba xam ne bëreeg Liss Ndiago nga ñaan la ko ci arrangé nga bàyyi.
Waaw.
Am nga ci période droit.
Loolu la rek, mais combat boobu man aw ma si yàq, aw ma si defar, du ma si wax.
Mais nga déggaat ñu ne Modou Lo dafa am ñu koy xeex, daa bëgg mu daanu, nga dégg écho yooyu di daw di daw di daw di daw ba révélation yi ay sëriñ ñëw na Géejawaay, Siteu ñëw na Géejawaay yu bari.
Xam nga Sénégal bëgg na ko yëg waaye buñ ko fa yàgg, bëgg na ko yëg mais buñ ko fa yàgg. Modou Lo am problème, mën nañ ko xeex, mën nañ ko def lépp, mais Makan daal bala 24 incha Allah suñu dernier mot bala 24 jox ñëpp rendez-vous open de presse bu Modou Lo, stade municipal de Modou Lo, stade municipal parce que bu ñu ko tuddee Modou Lo rek
mu jeex.
Sag la. Naka ñu Modou Lo dafa ñun lépp. Stade municipal parce que Modou xarañ la tudd.
Yaa ko tuddee loolu.
Ñun ñëpp ñoo waa Parcelles ñoo ko tuddee, Yàlla see na ko, stade municipal Parcelles de Modou Xarañ Lo.
Baax na, jërëjëf.
Jërëjëf.
Ko ñaanal aussi réussite totale ci li mu nekk, ndax bëgg na te sooy liggéey, soo bëggee rek Yàlla da la koy yombalal. Loolu mooy Modou Anta.
Ma gis nii dafa dugg Gaston Production, am foo xam ni Gaston Production dafa yamoon, parce que yokku lu nekk da nga wàññi. Ña fa jot njëkkoon a nekk ku mel ni man daaw ma couvrir lu dul lambi Gaston Production, mais Modou Anta bi mu ñëw dafa yaatal. Nga gis ko muy dem Jàmbaar, nga gis ko muy dem Alburax, nga gis bu mbeewante gis sax mu ñëw. Évolution boobu ak yokkute googu Modou Anta indi ci Gaston Production, nan nga ko dundee?
Waaw, bon, mooy li ma la wax rek. Xam nga nit soo woyofee mel ni nga mel, sa buntu du tëju fenn. Foo dugg ñu ubbil la, ndax yar gi mu ne mu yor, ndax jox respect ñëpp.
Ak dëggu.
Ak dëggu. Donc képp ku xewle, ñi nga lim ñëpp, koo ci xewle Modou Anta day dugg. Ndax lan? Yaatu, baax, ba pare tabe. Donc loolu moo nekk ci Modou Anta. Ba pare Gaston Production, comme ni nga ko waxee rek, ki ko njëkk taal yow ci nga bokk. Modou Anta ñëw yeggale. Donc Gaston Production tam du structure bu ndaw.
Lépp rafet.
Donc pour pousse ko du jafe. Ndax lu mu fi jot a def, ku am 32 ans d'expérience ci liggéey, ci li nga nekk ci làmb. Donc normalement képp ku ci war a mën a liggéey rek, sa liggéey day gën a yomb.
Macha Allah, mu nekk lu am solo. Mais nag ñu jëm ci bis bu mag diggante Reug Reug ak ki nga xam ne mooy Boy Niang, Ada Fass ak ki nga xam mooy Lac de Guiers taxaw na. Ñu ni Makan dafay def li nga xam ni macha Allah mooy dafay décentraliser. Premier sortie nag Côte d'Ivoire la taamu. Lan moo tax Côte d'Ivoire?
Waaw, xam nga suñu làmb ji, on n'a plus rien à prouver. Donc fu mu nekk nii léegi jot na nag ñu yaatal. Donc première sortie en Afrique, xam naa muy Côte d'Ivoire. Ñu def ko ci biir Abidjan. Ñu nar fa dajale Reug Reug, Boy Niang, ñu war a bëree le 1er janvier. Lac de Guiers, Ada Fass, ñu war a bëree le 4 avril. Donc ñu dajale leen, yóbbu, on peut dire, le petit Sénégal à Abidjan. Donc.
Juste pour wane beneen facette làmb, juste pour wane ni que làmb du Sénégal kese ko bëgg, parce que ñi nekk ko Abidjan ñu ngi koy xaar xaar goo xamante ni su ma la ko waxoon doo ko gëm, parce que chaque jour ñu ngi woote naka la ñu war a def, ñii naka la ñuy participer, ñii naka la ñuy kii. Ñaan nañ ci yegg ak jàmm daal, Yàlla suturaal ñu ba ñu jëlee fa ndam lu rëy.
Da ngay yam Côte d'Ivoire wala da ngaa fas yéene continuer sa tournée? Parce que gis nañ ni def nga national, mais tey jii yaa ngi bëgg a génn nag di dem li nga xam mooy bitim réew. Côte d'Ivoire nga yam weññi ko wala da nga bëgg a def continuer? Bëgg na daal nga expliquer nu dëgg-dëgg Makan fan la bëgg a dem.
Non, dinañ dem Abidjan. Suñ fa jugee ci biir 2025 bi, dinañ dem aussi Dubaï.
Dubaï.
Dubaï bi moo waroon nekk sax le 1er décembre bi, mais temps bi dafa court. Donc léegi dañuy dem fii Abidjan ci biir 2025 bi, incha Allah dinañ dem Dubaï. Suñu jugee Dubaï, comme combat wu Ada Fass Lac de Guiers bi, drapeau son excellence Adama Barrow, dina am boo xamante ne dinañ ko yóbbu aussi ak Banjul, ñu def fa beneen face à face boobu bu nga xam ni Lac de Guiers lay doon ak Ada Fass, incha Allah.
Incha Allah.
Voilà, programme bi daal noonu lay tëddee.
Le 1er janvier, yan innovation nga nar a indi, incha Allah?
Fête 1er janvier, jour événement la, jour boo xamante ni la fàtte ko du yomb. Soo xoolee yu ñu fi jot a def gum rek ba léegi ñu ngi koy waxtaanee. Donc incha Allah ñu jëm ci defaat yu mel noonu wala yu gën yu mel noonu. Mais en tout cas daal, Gaston Production moom dina ci liggéey ba nga xam ni que dina bégal ñëpp.
Xam naa sponsor yi Makan, xam naa programme Makan, mais ba léegi 1er janvier gi xamuguma kan mooy parrain bi.
Waaw, dañ ciy def code, mais combat spécial bi moom suñu xarit a ko moom.
Buur Géwël.
Waaw.
Buur Géwël moom combat spécial chaque le 1er janvier. Mais grand combat bi, Reug Reug ak ki nga xam ni mooy Boy Niang.
Buur bu Kàbb Gay.
Buur bu Kàbb Gay mooy Alsan sa géwël.
Baddu seen ko jur.
Mu ngi noonu, Badda seen ko jur.
Mooy bàyyam, jeex na, fa laa yem.
Mais kan mooy parrain bi? Dimbali ñu ci loolu rek. Parce que man dama cee war a communiquer, dama cee war a waxtaan.
Di nga ci wax ba doyal bu soobee Yàlla.
Dëgg-dëgg, lan mooy, à part liggéey wala hors liggéey, lan mooy rapport Makan ak Modou Anta sans frontière?
Ah non, Modou Anta sama rakk la, sama rakk la, sama frère la. Xam nga, sekk nañ liggéey, sekk nañ jàmm, xam nga, sekk nañ demalante, parce que xewle na ñëw naa, su ma xewlee moom it day ñëw. Donc alhamdulilah, rapport yu mel noonu soo ko amee ak sa koo xamante ni yéen da ngeen sekk liggéey, liggéey bi day gën a neex, liggéey bi day gën a yomb.
Ban message nga bëggoon a lancer à travers la lutte wala ci réew mi sax, parce que élection yi suba la, en tant que porteur de voix, en tant que koo xam ni acteur nga, en tant que koo xam ni macha Allah da ngay jàppale ay xale, yor nekk chef d'entreprise, boo bëggoon a lancer message, lan ngay wax?
Bon, lu ma ciy wax déjà, jàmm, ñu woote jàmm, parce que ñun suñu réew mi, ñun jàmm lañu xam te moo ñuy jig. Te képp kuy dem voter, sooy dem voter na nga xalaat Yàlla.
Sa diggante ak sa borom. Waaw, très important.
Loolu rek soo ko xalaatee di nga voter le juste. Ñuy ñaanal ñëpp jàmm et que le meilleur gagne.
Jëli nga Reug Reug.
Reug Reug. Reug Mi ngi ci réew mi de.
Dégg naa ñëw na de.
Reug Reug dafa xew, dafa mel ni de.
Est-ce que teeru ji nga ko laa wax?
Reug Reug champion du monde. Loolu nga wax de. Dañ ci wax da nga naan Reug Reug champion Voilà, borom ceinture bu rëy bi.
champion du monde, borom ceinture gi.
Borom ceinture bu am valeur bi. Waaw, loolu nga koy waxee.
Borom belt bi.
Reug Reug nag, xanaa ñu xaar ko Abidjan rek. Ñu teeru ji ko Abidjan.
Mais balaa boobu xanaa di nga fa dem ndokkeel ko.
Si non, moom dina ñëw kër ga, am na lu ma koy pareel.
Am na loo koy préparé.
Incha Allah.
Mais Makan, dama dégg ñu ni tey jii kenn ku ci nekk tey jii bu fekkee bitigu mbag nga yor, da ngay ñaan Yàlla wala boo ubbee sa xol magasin ci nekk. Makan, lamb amatul lu mu ci prouvé, parce que def na ba def loo xam ne ni nit ñi fooguñu ko woon. Est-ce que Makan xelam a ngi ci génn defi yeneen discipline lu mel ni MMA genre?
Waaw, suñ ci tollee moom vraiment lépp xaj na ci, ndax nekk nañ ci réew moo xamante ni ñun ay homme d'affaires lañu, ay opérateur économique lañu. Donc lépp lu ñuy def dañ ci xool pour bégal nit ñi. D'abord Sénégal. Léegi comme commencé nañu bégal tamit en dehors du Sénégal, yaatal. Lu ne mën a fay xew.
Combat Siteu Modou Lo, loo ci wax?
Que le meilleur gagne.
Sa rapport ak Mansour Ba?
Non, Mansour sama frère la, comme ni ma koy yàgg di waxee rek. Nañ ko ñaanal jàmm ba pare, ñaanal ko aussi mu am réussite totale ci bésam bii mu ñu jëm, ndax tëgg combat royal yombul. Donc.
Donc sponsor yi ñëw jàppale ko ba pare, nit ñi déplacé wu dem seetaan yi, dagg billet, ñi seetaan par pay-per-view, ñu jaarle ko ci yoon, ñu jënd, moo gën ay trafic wala ay leneen ak leneen. Nañ jàppale ñoo xamante ni duñu jël seen alal def ko ci sport pour bégal Sénégal, pour bégal diaspora, pour bégal réew mi. Nañ ñu jàppale ñooñu te sàcc geeg trafiquant yeeg yooyu na fi na jeex quoi.
Ana di Sengo sa xarit Mohamed?
Mohamed mi ngi fi, mi ngi fi.
Mu ngi waajal Côte d'Ivoire.
Nañ ko ñaanal jàmm bu baax a Bu baax a baax.
Mu ngi waajal Côte d'Ivoire. Kontaan ci yow.
Jërëjëf.
Abdoulaye.